Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad ibni Abdillah. Mbokk yi déglu seen émission bi nga xam ne moom mooy xutba Ramadan ci seen site bu mag bi ñu di ko wax Ibani TV. Dellusiwaat nañ ci njàngale yi nga xam ne tey jii dina amal solo ki nga xam ne moom mooy way déglu ji wala ay seetaan ji. Ñu toll nag foo xam ne la ñuy imposer wala ñu koy proposer doomu aadama bi, gis nañ ne jamono bii képp koo xam ne bëgg nga rëcc, faw nga am ñett yi: na nga am conseiller bu baax, wala na nga am sëriñ bu baax, wala boog na nga am xarit bu baax. Xarit bu baax jamono ji gis nañ ne moom mooy li nga xam ne tey ji mën na muccal nit ki ci li nga xam ne moom mooy liy xew ci jikko yi yàqu yi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu mu bàyyi wooloon xel nit ci wàllu mbëggeel, mu wone ne mbëggeel alalu Yàlla la. Nee na boo gisee nit ki nga bëgg ko, demal ba ci moom nga ne ko bëgg naa la. Waaye nee na keroog ba nga waxee loolu rek, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala kontaan na ci yow, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu digle moom moo di loola. Benn woykat ci abraani mu wax ne: yaa rabadin badatarin buudaazin maa rabadin xaqi zaaki baakillaahi samad. Mi ne yaa rabadin aaridin taraasi waa jahim yaarati ko kirata yaa ban naim. Nee na yow miy jàpp, jàppal xarit bu baax. Xamal ne xarit bu baax mooy xarit bi lay yóbbu ci aljana. Mi ne waaye nag xarit boo xam ne xarit bu bon la, daf lay yóbbu fi nga xam ne moom moo di safara. Mi ne yaarati ko kirata yaa ban naim. Kon booy jàpp, jàppar xarit bu baax mu yóbbu la ci nga xam ne moom mooy aljana, na moom mooy aljana yi fi nga xam ne tey jii moom mooy aljanay naim. Yàlla wax ci Alquran nee na yowmal qiyaam dina jot ñu gis nit koo xam ne dafay ñëw daal di jël baaraamam yi di yëy rek, di yëy, di yëy, di yëy ba baaraam yi jeex, muy màtt baaraam yi. Ñu gis ko, ñu ne ko: waaw, yow lan moo la def lii? Mu daal di ne: man de dama jàppoon xarit boo xam ne jàppoon naa ne xarit bu baax la, waaye njëkkate xarit bu bon la. Xarit bu bon mooy ki lay wax ne la kaañ agressé. Xarit bu bon mooy ki la wax ne kaañu violé. Xarit bu bon mooy ki nga xam ne da lay wax ne kaañu bàyyi liggéey. Xarit bu bon mooy ki nga xam ne daf lay fàttalikuloo loo xam ne jëf ju bon la. Moo tax Seydina Aboubacar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man maa ko jàpp muy sama xarit. Mu daal di wax ne man bu ma nekkoon di jàpp kenn muy xarit, Seydina Aboubacar laa jàpp muy nekk koo xam ne moom mooy sama xarit. Kon loola yonent ba wax na la mu bëggoon a wax ca foofa. Kan mooy mu Aboubacar? Aboubacar bu ko ñëpp bi nga xamee ne ñëpp bañ nañ yonent bi, Aboubacar moo ko topp. Bi nga xamee ne ñëpp weddi nañ yonent bi, Aboubacar moo ànd ak moom. Keroog bu yonent bi rañaan jógee Màkka di jëm Medina, Aboubacar la fekk na Yàlla tànnal na ko mu nekk xarit bu baax ci moom. Kon mbokk yi, Yàlla wax ne ci Alquran loolu, mu daal di wax ne kooku dina rëccu bu baax a baax lam doon jàppee xarit bu nga xam ne moom mooy xarit bu bon. Ñu ne ñaar ñiy dem te ñu àndandoo mën nañoo jàpp loolu, waaye xarit yombul de. Xarit mooy ki nga xam ne kii ànd ak yow te Yàlla tax, saa yoo raflee mu nangoo jël yërëm bi nga xam ne mooy bi mu gën a bëgg, mu jël ko mu jox la ko. Xarit mooy ki nga xam ne tey jii saa yu tegee lekk xelam balaa moo lekk mu xelaat la. Yonent Yàlla Ibrahima nga xam ne dafa jàpp ñëpp ñu nekkoon xaritam, bu masaan teg ñam dafa daan toog 40 mètre muy wër ana kan mooy ki nga xam ne moom lay jël mu bokk ak moom li nga xam ne moom mooy ñam ba. Ndax Seydina Ibrahima musul bëgg a lekk moom dong, moo tax Yàlla jël ko aussi moom te mu jël ko muy xaritam. Kon mbokk yi, li bëri léegi ci jamono ji lan la? Du xarit de, waaye àndandoo la. Bu la neexee sa nga daal dina soppe. Cheikh El Hadji Malick jeexal wax bi jeex takk. Am na ñuy wax ne bëgg nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nga dégg koo xam ne dafay wax ne ay man bëgg naa yonent bi. Mu ne boo bëggoon yonent bi te mu nekk lu dëggu ci yow, lépp lu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam digle dafay nekk lu wér ci yow, da nga koy dëggal.
Moo tax mu daal di wax ne ñii ne bëgg nañ yonent bi, boo waxee ne yonent bi nag xaaju, ay waay yonent bi man maa ko bëgg, ay waay waay man boo tuddee yonent bi, ñiy joxe fii ci daayira yi, ñii di joxe ci conférence yi, ñu tuddee seen bopp soppey Seyduna Muhammad, am ñoo xam ne soppey nabi. Tey la yonent bi nangu woon nanguwuñ ko, la yonent bi muñoon muñuñ ko, la yonent bi doon def defuñ ko. Moo tax Cheikh Sidil Hadji Malick mu daal di ne laaj leen ma, ñu ne ko laaj nañ la ku bëgg yonent bi nan lay def, ndax nit dina ñëw ne ko bëgg naa yonent bi, mu def mu daal lay testé, testé bi mu lay testé du nekk loo xam ne lu dëggu la. Ndax boo nee bëgg nga yonent bi, jàngoo alquran, sa bëgg yonent bi des na. Boo nee bëgg nga yonent bi, ne man bu ma doon dund ak yonent bi, bu ma amee, bu ma ay waay bu ma sañoon tey jii ma delloowaat sama dund ci yonent bi, bu ma ànd ak moom dem xeex, nga am doom boo xam ne mat na jàng alquran, yóbbuwoo ko mu bëgg mu dem jàngi alquran, bëgg gi nga bëgg yonent bi des na. Cheikh Seydil Hadji Malick mu jeexal, ma jeexal la mu wax ne walaysa nafun ala xubbin bila amalin wa taabi an sunnatal muxtaari taxtanimi. Mi ne hey, li ngeen di wax naan dama bëgg yonent bi, yonent bi daf ma ñor, daf ma saf, Cheikh Seydil Hadji Malick neen du loolu de. Walaysa nafun, déet njariñ, ala xubbin, ci soppeel ak cofeel gi nga wax ci Seydina Muhammad, bila amalin, ci loolu nga jëfe sunnaam. Ñu ne ko nu ñuy def? Mi ne wa taabi an, na ngeen toppaat yow mii wax ne bëgg nga yonent bi, sunnatal muxtaari, sunna yonent bi, taxtani bi di nga màng njub. Kon boog mbokk yi, xarit ak soppe ak àndandoo, ñetti yooyu mooy yiñ farafànce. Nit ku nekk gis na boppam wala war na see xam boppam ci li nga xam ne moom mooy waxtaan bi ñu indi tey. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.